خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
هو الجوهر المكنون والسبب الذي فلولاه ما كان الوجود بخلقتي، وأرواح كل المرتدين به هدت من السخي أنوارا لكشف دجنتي، من الأنبياء والمرسلين وغيرهم من المؤمنين الروح أصل نشهتي. Borom daara ji way na yonen. من الأنبياء والمرسلين وغيرهم من المؤمنين الروح أصل نشهتي. فمن لم ينل من سقي بات ملقدا وعاش سقيا كافرا كل دعوتي. Borom daara ji way na yonen. Fa haza rasulillahi wa sanadu lazi safaatu turjaadan yawma raqbati. Borom daara ji way na yonen. Fa haza rasulillahi wa sulamu lazi bihi yartahil abraaru sayran li qadrati. Borom daara ji gis na yonen. Fa haza rasulil lil bariyati kullihim sahaadatukum wa fawzuhum aynu rahmati. Borom daara ji gis na yonen. Fa haza rasulillahi wal mamdahu allazi fuyudaatuhu tajri ila yawmi nafxati. Borom daara ji way na yonen. Fa haza rasulillahi wa akmalu allazi fama ramaxat aynun sabiqan li rawxati. Borom daara ji way na yonen. Fa haza rasulillahi taral aynu mislahu min alxalqi wal xuluqi fa akbaru ayati da'wati. Borom daara ji way na yonen. Fa haza rasulillahi wa sanadu lazi safaatu turjaadan yawma raqbati. Borom daara ji way na yonen. Fa haza rasulillahi wa sulamu lazi bihi yartahil abraaru sayran li qadrati. Borom daara ji gis na yonen. Fa haza rasulil lil bariyati kullihim sahaadatukum wa fawzuhum aynu rahmati. Borom daara ji gis na yonen. Fa haza rasulillah.
Fu ma nekk fekk na ma fa sama kër.
Ak dégloo tuuti.
Gàmmu bu muy def Gorom àjjuma la waat. Gàmmu gi daanaka maay def lépp, waaw, ma ci bokk, ma bokk Gorom ba pare bokk ci tarixa bi. Codé Mbengue ne ko sëriñ bi fekk 5 weer dañuy investir bëgg ay député, te njeej mi dañu bëgg mu nekk député. Mu jël kàddu na bu dee sëriñ Mansour Sy moo ma jur, bu may ñëw gàmmu déwén honorable député laa koy fekk.
Waaw, loolu wax na ko korop.
Gorom la ko wax ñëpp de.
Wallaahi loolu am na de.
Daaw mu ñëw loolu am ci gàmmu gi, ñu ne ko sëriñ bi 2019 kat dañoo bëgg a falaat président Macky Sall. Mu ne deuxième mandat fii laa koy feete si Gorom si Thiaw, muy àjjuma bi di ñëw La gàmmu gi.
incha Allah.
Kon pour wax la rek, sama kër R+1 bi may fondement, ma waajee fondement dama ko oo na nga sëñ bi dama bëgg nga ñëw ñaanal ma, dama am lu ma denc bëgg ci def ñaari néeg. Mu ne ma bul teg brique te ñëwagum. Ñu gas xaar ko mu ñëw def si ñaanal. Mu ne ma di nga sut dëkk bi yëpp, kii dina dem foofu foo di nga yëg ba ci kaw, waxuma la ñaari néeg mais dina dem ba ci kaw. Li may wax boobaak léegi mat na presque 15 ans, 10 at ëpp na sax 15 ans. Muy kër gi ma dëkk ci garage sama kër baay.
Jërëjëf.
Kon wax la dem naa këram, reere fa, aña naa fa, ndekkee naa fa, def naa lu ne. Yàlla moo ñu boole. Du tey nag.
Tubaarkalla.
Kon boog jërëjëf Thierno, yow mi ñu ko indil. Waaw, ndax man àjjuma laa ko doon séentu ci Gorom si Thiaw. Waaw, waajaloon naa ko it, Yàlla def nag mu ñëw fi tey di fi dellusiwaat incha Allah àjjuma.
Tubaarkalla.
Jërëjëf.
Tubaarkalla.
Waxatuma ak sa nijaay di xalifa bi di Cheikh Seydi Aboubacar Ibn Alhaji Mansour. Say baay ñooy sa nijaay te da ngaa jubóog ñëpp.
Say baay ñooy sa nijaay te da ngaa jubóog ñëpp. Soxna Faati Alhaaji Mansour, Seydi Hadji Malick, Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, Seydi Aboubacar, Seydi Hadji Malick, say baay ñooy sa nijaay te sa baay yi doon sa nijaay da nga jubóog ñëpp. Te ku la si ni dama ni nga bàyyi foo jëmoon doxal leen seen service. Kon foo ni fa nga jëm lu ñu am ci yow sant ko Yàlla. Waaye sa toogaay bii léegi lay wax Alaaji Yuusu Jóob Mansour, Mamara ngi toog, mu ni ma barki de moo Njaay, mu ni ma santal ma, gërëmal ma, ñaanal ma Sëriñ Habib. Mu ni ma bi mu yëgee sama yaram, ba mu ko yëgee France woo na ma, waaye barki de moo Njaay la jóge sama kër ak yam ma ca tegal yi yëpp, ni ma yitte ji foo ko takk wees na ko. Kon ñu xam ni la sa baay nekkoon, ña sa baay amoon, yaa ngi xëy yaa ngi gonto pour nemmi ko sa nitu baay yooyu le mooy sa yitte. Kon si Malick, tey boo ñëwee ci Cerno Amadou mii, lu man 20 at maa ngi koy gàmmul, lu man 20 at maa ngi fanaan fii di ko gàmmul, ànd naag moom dem Europe gàmmul ko. Lu ko ni dama ni nangam programme, mu ni may leen ma ma woo Idrissa. Waaye li tax sunu ànd mën a neex, dafa bëgg Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Man loo mën a am, loo mën a xam, boo cofee Serigne Mansour ma bàyyi la ak li nga yor. Loo mën a am nag, loo mën a xam, boo ko cofee ma bàyyi la ak li nga yor. Waaye li tax sunu ànd neex, Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour du ma toog ak moom mukk te waxtaane wu ñu borom daara ci. Ma xam cofeelam, ma xam xolam ci Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, ma gën ko bàyyi xel ngir loolu. Kon sa ñëw bi lay wax. Barki démb ba ñu dajee Belgique, ma génn Belgique jëm beneen dëkk, moom mu fekk la Anvers ca gàmmu ga. Dafa génn ne ma Idrissa, ma ni ko la bayka, mu ne ma mbaax ju lu wax ci Serigne Habib des na. Ma ne ko li ci kanam rawul bët. Nga teeru ko, teral ko, sagal ko, jàpp ko, jàppale ko ba ñëpp xam ne sa doomu bàyyi fi nekk. Barki de moo Njaay mu fekk la fii Dakar, teraanga yi nga jëflanteeg moom ba tey ji dañu ni gor soo teral teral ko, waaye gor soo toroxal toxal ko. Dafa xool xool mu ni ma nu may def ndax ñëw Serigne Habib, donte xam naa ni am na ci leneen lu mu jëm, maa ngi lay seedeel ni, maa ngi lay seedeel, wallahu shahidun ala ma naqul. Keroog bi ko sa wayjur wu tedd wa joxee la mu ko décoré ca Kazu Rajab, mu jaar ci yow. Ma ne ko la jaaroon Kazu Rajab ga ci Serigne Habib, mu dind mbubbam Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour, ku ne du sol mbubbam. Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour, majma al bahrayni alam al huda faxra al ashira nusat al akwan, ku ne du sol mbubbam. Te buñ doon weccoo Serigne, duñu weccoo, duñu jaay, duñu leble. Alaaji Njeñ mu simi mbubbu solal la, jël mbaxana solal la, jël montre solal la, jël dàll jox la, lambu poosam ni la damay dugal saabu, décoré la, teral la ak la mu wax ak yow, mu jaar ci doomam ju tedd ji. Loolu dellu si waat sa digganteeg moom. Moo tax keroog ba ma waxee lam la defal, dama ne la Ceerno, xanaa yëgoo ni la woon moo dellu si. Daf lay wan ni la yonent Yàlla Zakariya ni woon, wa inni xiftu mawaliya min warai te wa kanat imraati aqiran fa habli min ladunka waliyan. Yàlla ni ko loo koy doyee? Mu ni ko yarisu nii wa yarisu min Ali yaquba waj'alhu rabbi radiyan. Damaa bañ su ma demee ëllëg sama gannaaw naax saay, ma bëgg doom joo xam ne day gëm li ma gëm, di dox li may dox, di def li may def, donnu ma, donnu kër baayam, donnu kër maamam. Kon donalee toog nii tey. Monsieur le maire mii nga wax joxoñ ko di ko dénkaat naa la ko njañ ba yóbboo boo tëddee nelaw ba biddanti, ndax kaddu gi ak toogaay yi doy na, doy na kuy nit ku bëgg lu baax. Te yow ku ne xam ne ne njañ mu Seydi Aboubacar ga, looloo ñu booleeg yow. Léegi bi benn waay imam Gueye bi mu ñëw naan la dama lay nuyoo Idrissa, nga ne ko kii sëñ Babacar ñu boole, li ñu seq du ma ko wax, xam nga ko, xam naa ko, Cheikh Seydi Aboubacar xam na. Yàlla Yàlla dolli sutura bi. Alaaji Lam Toora, jërëjëf si mbooloo mi daal fii mu ne gudd gàtt daal mooy xam naa lii xaar sëriñ bi te xam naa li nga yéene sëriñ bi.
Sahlan, ndax ñun fii tey ñi fi ñëw ñëpp jàpp nañu seen aajo yi faju na. Loolu nga fekk sa mbokk mi tooge soo ba léegi mu ànd ak mboolem imam, mboolem sëriñu daara, mboolem xalifa bu nekk ci zone yii yëpp, ñëpp la dajale. Ba ci catholique yi sànq lañ def seen délégation forte ñëw, ñu ne ñoom la leen intéressé mooy Serigne Mouhamadul Habib mii ñëw, moom la ñuy ñëw pour gàttandu ko. Kon nga yëg ne li fi ñëw say mbokk la. Chef de village yëpp, monsieur le maire nee na chef de village yëpp kenn desul, Abdoul Aziz mi ngi fi. Ñun dañ lay ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla nañu yeggaleeg suñu sago. Yéene yi rëy na lool te temps bi xat na lool te dañu lay xaar, mais na nga yëg ne Fii moom la ñu waxoon sëriñ bi nee na boo yegsee nañ la ko wax, ndongo yi nee nañu aajo faju la ñuy wër. Ndax Alaaji Idrissa wax na ko, sa papa dafa jàkkaarloog Thierno Amadou ci télévision bi, mi ngi nekk Paris moom, ma nga nekk ci hôpital ba mu koy wax maa ngi ki mu def loolu, ñu dem Tiwaawoon mu jox ko mbubu Kazu Rajab, nga ñëwaat def ko min ka ilay ko joxaat ko mbubb mi. Yow ku la gis xam ne yaay sëñ Mansour. Wax naa ko barki dem bi ñu demee maag moom am fu ñu guddee, ma ne ko sëriñ Habib mii nga ma jox porteleem moom ak sëñ Mansour gi ma gisul fan moo ciy biir ak biti. Kon ñun bu ñu gisee fii te ma xamoon ma fekke diggante borom daara ji ak Thierno Amadou mii, tey ma ñëwaat fekkee jotaay bi, man kay su ma génnee àddina tey sant naa Yàlla. Sëriñ bi ñaanal ñëpp aajo yu faju, comme li ñu ñaanoon mbokk yi rek, ñu bañ a sonal sëriñ bi ngir Yàlla jëmmi yonent bi ak Seexu Tijaan. Nañ ko bàyyi mu dugg fii, su ko defee ñoom ñu diyoo lu ñuy diyoo, ñu dëxiñal nit ñi seeni mbir, ñu dem ca tant ba. Ndax tàkkusaan bu ñu ko jullee jéem 30 minutes la ñu waxoon incha allah ñu mën a yeewi sëriñ bi fekk kenn du loru. Ndax suba ba léegi njabootu jullit ñëpp ñu ngi fi woon toog.
Doxal ba am ngërëm mu xëy la woo may la ndigal si lépp loo doxal këram am nga sañ-sañam. Mu xëy la woonal la Ahmed dee dox si réew mi da ngay wax luy wàññi seen réew si diina ji tariqa bi na ko bàyyi bëggee si pour dundam. Looloo waral dem bitim réew say conférence bitim réew ak say ziyaar si Sénégal. Dëgg dëgg yaa ngi def.
Ceerno nag dafa ñaan ñëpp ngeen bal ko, bu doon sagoom ku ci nekk da ngay yegg ci sëriñ bi saafonte. Ceerno Ousmane Sy a jaaraam. Tey jii nag ci fii ñu ne, ci lii ñu fas yéene def suba ba léegi ñu ngi fi toog, kenn xaddiwul, kenn tayyiwul, ngir itam gàttandu lislaam bi, di gàttandu doomu lislaam gi, di gàttandu garmi bi, waaye itam di gàttandu Seydil Haaji Malick mi. Serigne Mouhamadul Habib, Ceerno ngi lay nuyu, nañuy nuyoo buur, di la ziyaar nu ñuy ziyaaree kilifa, di la wàcce waay sa wàcce waaye maam yi ba ca yow. Xam naa ne jullit ñi nañ ñu bàllante rek, ñu bàyyi ñay def seen liggéey def seen liggéey, ndax kilifa yi bu ñu leen fas yéene jàpp fii du sotti. Te itam nu ñu bëggee tënk rek ni ko sëriñ bi waxee rek laa leen bëgg yeggal, ma ànd ak yéen ñu ànd ci ndigal li rek. Dafa wax ne bala ñu njëkkee dara, baatu Yàlla la ñuy njëkkee, mooy alquraanil karim. Am na kenn ci njaboot gi fii ci daara ji, ci keppaaru Ceerno Jibi ngànk Yàlla gi, dañ ko jox mu yëkkati baatu ayatul quran. Buñ ca noppee, am na kenn ci daara ji, ba tey ci njaboot gi, ba tey ci ettu Ceerno Jibril, di ettu Cheikh Sidi Ahmada Tidiane ba xalifa bu Bambilor, moom Ceerno Jibril moom Ousmane Daoud Ibrahima Saïd mi nga xam ne mooy xalifa Bambilor, kooku it bu yëkkee xidaab buñ ca noppee. Ne xam nañu ne itam gox nag day am njiit ci wàllu administration. Monsieur le maire di député monsieur Ndiagne Diop mooy yóbbaale maire yi, itam mooy yóbbaale délégué quartier yi, dina yëkkati kàddu ak député yi ak mbooleem ku yëngu ci administration. Alaaji Lamin fale tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Ahsana allahu aqibataka wa aqibatana.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله عن القطب الشامل والعارف الرباني مولاي أبي العباس أحمد التجاني. متعنا الله وسائر الأحبة برضاه. أيها الأحباء الكرام، نسلم عليكم ونزوركم ونسأل الله سبحانه أن يطول عمركم مع صحة وعافية. بالتقصير هذه الشيخ الفاضل تشيرنو أحمد به هو الذي أمرنا بأن نقدم لكم هذه القصيدة للمناسبة ضيافا وإكراما وهدية للشيخ الجليل الذي حل علينا، ألا وهو تشيرنو حبيب. إذا نقتصر على هذه. إن في ذلك لآيات لأولي النهى، وهذه مطلعها. أيها الشيخ المبجل، أقصد تشيرنو حبيب، يقولك تلميذك وحليف ودك في الله بقصيدته قائلا: طابت فؤادنا وشوقنا لرؤيتكم زائرين حضرة والد الحنان، أهلا بكم في بامبيلور ومرحبا بأنواركم أنارت ذا الديوان، أهلا بكم في دار السلام ومرحبا بمقامكم فنعم مقام ذوي الأمان، أهلا بكم في داركم ومرحبا بنزولكم في ديار أهل التجاني، لستم ضيوفا فأنتم أصحابها، لا بأس أن يرحب صاحب المكان. تشيرنو أحمد وحزبه يرحبكم في داركم في السر والإعلان، وأحزاب أخرى تجمعوا بلقائكم والشرفاء فذا نيل الأمان. أيا أبناء المنصور نلتم علا مذ كنتم أحفاد صاحب البيان، أعني بذا أبا بكر الذي شاعت ولايته في سائر البلدان، ناصر الدين بالحق مجاهدا أعداءها بمعرفة العرفان، لله در بني مالك لقد نسلوا ما يتفاخر في البيض والسودان، فصلى الإله على أحمد وآله وصحبه ثم الإنس والجان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hayyakallah. Monsieur le maire, vous avez la parole.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamualeykum. Thierno, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Sëriñ Habib, suñu sëriñ, suñu xarit, ñu ngi lay dalal fii ci Bambilor. Ñëw nga foo xam ne tey Yaakaar naa sa waajur rek tax na bu ñu déggee ne yaay ñëw, kenn ku si ne loo jàppoon di nga ko ba. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay dalal ci commune Bambilor. Mais sëriñ bi, bala ñu laa dalal, dañ lay indil nuyoo bi nga xam ne mën nañ ko joxe fii, muy nuyoo sa frère, muy le ministre Oumar Gueye. Yitte ak ngant moo ko téye, mais ñi la waroon a teeru fii moo ko waroon a jiite, ma topp ci gannaaw. Mais kon bu ma ñëwee ànd ak le maire de Tivaouane Peulh, sama frère muy Papis Diop, Momar Soxna Diop, ànd ak chef de cabinet muy Gana Ndoye, ànd ak Abdoul Aziz Seck, mais ànd ak sama frère Modou Sall Diop, mën nañoo teewal ministre Oumar Gueye fii, dalal la fi. Bu ñu ko doon lim, mën nañ fi gën a yàgg. Mais sëriñ bi, mën nañ ci boole it wóolu réew Thierno, muy le maire du Nord, suñu grand frère El Hadj Omar Mané. Mën nañ ko boole ci délégation bi, te buñ ko ci boolee dinañu ko nangul, ndax fu wér lañu ko teg. Mais sëriñ bi, da nga ñëw ci kenn koo xam ne ñi fu jiitu wax nañ ko. Sénégal nga ñëw, Thierno, Sénégal, ndax Sénégal moo fi daje tey. Bi ñu nekkee ci néeg bi, ñi ñu bokkalul diine, waxatuñu tarixa, mais ñi ñu bokkalul diine ñëw nañu ngir bés bi, ngir Thierno. Kon rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal diine ci tarixa bu ne nag, Thierno fexe na ci taxawaayam, kuy imam, kuy chef de village nekk ci commune Bambilor, ba si ñi nga xam ne ay jaraaf lañu ci tundu Jandeer, bàyyi nañu seen lépp ngir uyse ko, ngir sa jëm. Loolu nag dafa am lu mu ñu wan ñun en tant que politique, mais en tant que talibé, mooy Thierno, fi nga teg sa tànk foofu la. Ndax boo demee ba mën a dajale luy mbindeef ci benn jatab, benn barab, waaso yi bokkuñu, nga xool ku ci ne am xërte ci sa jëmm, loolu yaa ko wan askan wi. Kon jërëjëf Thierno. Ma ñëw ci sama sëriñ. Sama sëriñ, ñun bala ñoo wax ci yow dañuy wax ci Karim Ndione. Bu nu leen gisul, moom la ñuy xoole sëriñ Babacar Sy fii ci Bambilor. Te su ma ko waxee ci moom, di ma ko nangul, mais askan wi dinañ ma ko nangul. Kon Karim, ñu ngi lay delloowaat la nga xam ne tey ñun moom lañ lay xoole. Xool leen ko at yi fan yële damay dem ci ndajem politique di démarrer suñu campagne ak at yi mu ne ma damay dem Jaksaaw, maa ko arrêté ba mu taxaw, ma ne ko kon am ma barkeelu, ndax nag ñun amuñu lu dul kër Serigne Babacar Sy. Moom la ñu gëm, moom la ñu xam, nañ ñu ko nangul, loolu la ñu xam, moom la ñu gëm, mu jaral ñu lépp nag. Kon Serigne Habib, la ma wax ca néeg ba laa lay waxaat fii. Sëriñ bi yaay Serigne Mansour, sëriñ bi yaay Serigne Mansour, man sañ naa wax ne yaay Serigne Babacar Sy, ndax li tax dama ko dund ak moom ëpp na 20 at. Waaw, barke Serigne Babacar Sy, booba damay ñett ñetti ba mën a tabax ñaari néeg, ma war koo def, ma ne ko duma ko fondement te sëriñ bi ñëwoo ñaanal ma. Mu ne ma bu ci teg birig, maa lay ñaanal. Mu ñëw ñeenti koñ yi fu ci ne mu ñaan tufli ci, ne ma barke sama maam laa la wax, di nga tabax ba étage ci kaw. Mooy kër gi ma jëkk a dëkk, kër Omar Diop, kii moo ko def. Ma wax ko ca néeg ba, mën naa ko ñëw waxaat fii, ndax lu amul seede amul njariñ. Imam Modou Gueye mu ngi teew. Kodde dafa jël kàddu, gànna mi seede la ci, Ne ko njañ la ñu am Serigne Habib muy gàmmu Gorom Sine Thiaw àjjuma lay tollanti. Kodde ne ko njañ mii la ñu am te fekk 5 weer dinañu dem élection législative, dañu bëgg nga ñaanalal ñu ko président boole ko ci député yi mu nekk député. Ba mu jëlee kàddu mu ne bu dee Serigne Mansour Sy man moo ma jiir bu may ñëw gàmmu demee honorable député laa fi fekk. Serigne Habib loolu sañ naa ko waxaat fii. Mu ñëw gàmmu ko turandoo yi ñu tudde way juram, turandoo yi ñu tudde way juram, ñu dajale ay kaamil jox ko ko, mu jëlaat kaamil yi yëkkati ci benn na ma bii maa la ko jox ci barke Serigne Babacar Sy. Kaamil boobu sama bureau laa ko teg, doomu Serigne Abbas Sall laa recevoir, ñuy waxtaan ba ma tudd ko, mu wax ma seen diggante, ma yëkkati kaamil bi jox ko, mu ne ma boo demee neel Serigne Habib joxu la kaamil bi, mais man mii la joxoon kaamil bi nga dencal ma ko. Waxaat naa ko ko tey. Fi may daanele sëriñ bi mooy ba mu dellusee ñu ne ko nag ñun dañoo am bés muy le 24 février 2019, te xam nañ ne gàmmug déwén dina fekk élection yi jeex. Li may wax gànna seede la si, dañoo bëgg nag la nga defoon nga ñaanalaat président Macky Sall ba booy ñëw déwén ñu fekk ko fi mu nekk ci deuxième mandat am, àjjuma lay dellusiwaat Gorom Sine Thiaw. Loolu man dama koo dund fekke ko ba ñu koy wax ma toog. Gànna mi seede la si, imam Modou Gueye seede, président daayira baa ngi nii toog. Kon Thierno man nañu gëm ne Serigne Babacar Sy El Hadji Malick nga nu indil fii, xalifa bi di nijaayam Serigne Mbaye Sy Mansour. Gàmmu Firenze maak Pape Sow ma la noo fa fanaan ak moom, ñu defoon ma invité d'honneur. Kon ñun dañu bokk ci kër gi. Kon Serigne bi Thierno ñun amuñu sa fay, amuñu sa fay, ndax li nu bëggoon defal nga nu ko mooy nu gis Serigne Babacar Sy, gis nañu El Hadji Malick, gis nañ Serigne Babacar Sy, gis nañ Serigne Mansour, gis nañ El Hadji Abdou, ngir Habib lañ koy xoole. Kon ñu lay gërëm bu baax, mais di gërëm it askan wi, di leen sant bu baax, ndax nag lii dafa am lu mu wane, lii dafa am lu mu wane mooy Thierno yaa ngi ci xolu askan wi, yàlla na nga yàgg nekk ci xolu askan wi ci barke Serigne Babacar Sy. Ndax li nga dajale fii tey, Serigne Touba ngi nii, mën nañ ko ko wax bàyyi laat, Maam Mor Bousso ngi nii, Maam Mor Bousso mu ngi nii, yonent bi mu ngi nii, ay sëtam. Thierno, tu as fédéré toutes les forces religieuses du Sénégal en ce jour du 2 mars pour accueillir notre doyen, notre marabout Serigne Babacar Sy, Serigne Habib Sy. Kon Thierno, merci encore, jërëjëf. Fi may daaneel sëriñ bi mooy balu àq askan wi ci taxawaay bu ñu am dimanche passé si yéene ji nu amoon ci président Macky Sall. Thierno, képp ku mu manti doon ak waaso woo mën a bokk, bàyyi nga sa lépp pour ànd ak ñun, jàppale ñu ci li nga xam ne moo di woon en bu diis si ñun, mooy falwaatu président Macky Sall. Kon maa ngi jéggalu askan wi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, maa ngi leen di balu ax, ndax metti woon na, coono yi bari na, te ki tax ngeen tegoo ko mooy ñun ñii équipe bi àndoon. Pape Sow mën a jiite ñu, moo Sàll mi topp ci, nu ànd ak ñoom këroo kër ñu dugg fu ne ñu dugg. Maodo ñu ngi lay nuyu, dañu dem këram mu dajale ndaw ñi amagul bàkkaar, mu ne ñii laa xalaat ne bu ñu ñaanalee président Macky Sall yàlla may ka ndam. Moom loolu la Maodo Gueye def, mu dajale taalibe yi ñu ñaanal président Macky Sall yàlla may ka ndam. Mais avant may génn na ma njañ dem leen, lépp baax na, billahi wallahi taalaahi, mu ngi nii. Kon jërëjëf, jërëjëf waa commune Bambilor, yéene ji ngeen am ci commune bi sonn suñu gannaaw, yàlla nañu yàlla may kàttan ak man-man ba fanu ko yéenee yóbbu nu yóbbu ko fu te muy mbégte si ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waaye jërëjëf, billaay ñun ñëpp xam nañu ne sëriñ bi sa xolal sànq ba léegi ñu ngi leen soxla. Alaaji Idrissa mi ngi may soññ, nañu déglu Thierno Amadou rek mu dalal sëriñ bi, sëriñ bi sof ci ay kàddu ñaanal jullit ñi. Ñun aajo bu faju lañu kii, bu kenn lor kenn. Mbokk yi, a Cheikh Seydi Ahmada Tidiane Ba xalifa bu Bambilor nee na tey daanaka amul kàddu ndax mënul sax wax. Nee na xol bi fees na dell ak mbégte.
Ɓernde tinode Allah noon,
Nee na xol buy yëg Yàlla nag, mi nga xam ne Yàlla ci xol nga koy yëg, danga koy yëg ci biir mbégte.
mo ganduɗa Allah koye ɓernde tinata, tinirta ɗum koye weltare. So Allah waɗi toon weltare ha heewi,
Bu Yàlla defee foofu mbégte gu yaatu rek, nee na xel mi day fatu.
hakkille o sukkat ko ɓulnoto ko
La ko waroon xalaat loo, nee na dootul xalaat, ndax Yàlla mi fees ci dënn ji,
nattat ɓulnade, sababu nde Allah kewɗo e nder ɓernde o, sababu nde lowdi loowa nder ɓernde
ndax li ñu sol ci biir xol mi.
hande o dental ngal koɗo men o loowi e ɓerɗe meɗen
Tey mbooloo mi ci suñu gan gi moo dugal ci suñuy xol yu sedd sedd.
weltare yaajde ko teɗontono ɗen, ko teɗontono ɗen,
Nee na mbégte gu yaatu. Ne lañ doon gàttandu, la nga xam ne ñoo ko doon wëndeel di ko wër, la ñu doon ràkkamti di ko séenu, la ñu bëggoon, lañ doon xalaat wala di ko gént, loolu la ñu Yàlla wammatal andil nu ko fii.
ko coynotono ɗen, ko jinno ɗen, ko koyɗonno ɗen, ɗum woni ko Allah addani en ɗo. Mbimi dendagal arɓe ɗo
Moom Ceerno ak mbooleem ko fi ñëw, wiir na ko ne ni mu bëggee yéen ñëpp noonu ngeen bëggee.
mbaɗa yanana no beltorimi ni, onon fof ko noon beltori. Mbaɗa yanana no beltorimi ni, no mbami hen hande ni, onon fof ko noon mbaɗa.
Wér na ko ne ni mu bëggee, ni mu ci mel tey, ñun ñëpp noonu la ñu mel ci mbir yi.
Te mbaɗa yanana konngolam ngol ɗo no donkiranmi yaltinde no jiɗirmi ni.
Te wér na ko ne kàddoom gi ni muy të ni mu koy tënkee te mënu koo yëkkati ba ca kaw ba mu def lu mu bëgg a def.
Kala dokkanoɗo konngol ne
Képp ku ñu joxoon kàddu ci yéen di nga mel nu mu mel bu nekkee toll nga fi mu toll.
ma wano mbami ni, sababu yidde men e oɗo ceernajo,
Ndax suñu cofeel ci sëriñ bi, sëriñ Mouhamadul Habib, ndax suñu cofeel ci wayjur, suñuy wayjur mu baax moom Haaji Mouhamadul Mansour, ak suñu cofeel ci Seydi Aboubacar Sy, waaye suñu cofeel ci Seex Seydil Haaji Malick.
kono yidde men kadi e jinnaɗo makko tedduɗo o, yidde men kadi woni Aboubacar Sy, kono yidde men e Sidi Hadj Malick.
Dëgg la,
So tawi Sidi Hadj Malick ari
bu nekkee Seex Seydil Haaji Malick moo teew, mu ñëw ci jëmmam, mu dugg ci suñu biir, nee na itam mu nekk ci suñu biiri biir, nee na itam tolluwaayam def ñuy yëkkati yéegee ñu ca kaw ba ñuy dem itam ca maqaamaam.
e jaati mum, naati e nder men, lombima e nder men, tolno makko o hebbini en enen fof ha yettoyo tolno makko o, enen fof ngabbene tolno makko o,
Ñun ñëpp, nee na ñun ñëpp mooy suñuy SL tey.
ngabbine en e tolno makko o,
Nee na moom moo ñuy yóbbu itam ci maqaamaam bala moo dem, ñun itam ñu daxamtiku itam ci tolluwaayam.
haade makko yaade meɗen o tolnaji meɗen. Nanɗi noon nanɗi heddi
Nee na ñu dégg nag la ñoo xam li muy bëgg a wax, waaye ñu ngi jiital yar gu mat sëkk.
en gardi needi timmude, eɗen nettono dental ngal fof,
Ñoo ngi koy jagleel mbooloo mi yépp, ñoo ngi jël ci suñuy mbégte li nekk suñuy xolu jullit ñépp, ñoo ngi koy nuyoo, di ko nuyu itam suñu kilifa gi.
eɗen ƴetta e weltare gonɗe ɓerɗe bandiraɓe fof, eɗen calminiri ɗum, calmini ceernajo o. En ndiwata tan jeyna makko noon, tanum nelaɓe nan ɗo
Duñu tëb rek dem ca moom, ndax setu sayyidul wujudi yaa ngi fi, Chérif Ibrahima Haydara, mu jël nuyoo yi mu jox ñu suñu xarit, suñu soppe, maam Cheikh Seydi Hadji Umarul Fuuti Haydara.
Chérif Ibrahima Aydara o ƴetta calminali o rokka en jiɗɗo men sehel men Cheikh Oumar Aydara. Cheikh Oumar Aydara ƴetta mo Cheikh Ibrahima o lombo e mo am o calminirante
Cheikh Seydi Hadji Umarul Fuuti Haydara mu jox ko bu Ibrahima bi, nee na bu boole ko bu bosom, ñu jox ko itam Serigne Mouhamadul Habib bu Mawlaaya Serigne Mansour.
yo tin, yo tin dendagal département o, dendagal communauté rural, dendagal tundu Diender, dendagal Sénégal addi calminali mum, addi weltare mum, addi yidde mum, addi tingol mum, fawi e junngo men ɗo, en fawi e junngo
Na nga yëg ne Serigne mboolem tund wi, mboolem comité rural yi, mboolem tund Jandeer, mboolem réew mi di Sénégal, ne jël nañu seeni nuyoo, andi nañu seen mbégte, andi nañu seeni cofeel, andi nañu seen yëg-yëg, teg ko ci loxo moom, waaye ñu teg ko ci sa loxo. Cim si Malick, mboolem aimma yu fi nekk ci tund yi kenn manqué wul si.
dendagal almami gonɗo e diwan hay goto mankani, dendagal chef du village haydara manque, e dairaji Alfawzi
Mboolem chef de village kenn manqué wul, ak daayir yi yëpp, alfawzu wan najaat yi ak sababu rahmati kenn manqué wul.
fof hay goto mankani, dairaji Tiwawon
Ne daayira Tiwaawan yëpp
to gonɗi ɗo ɗi, dendagal fédération ngaji fof ala mankude kamɓe fof.
ne yi nekk fii ci tund wi ak mboolem fédéraux yu fi nekk yëpp kenn manqué wul, ñëpp a ngi teew.
Gila to Tinguej ha e Bambilor, ha e Gorom, ha e Deni Ñaaji, hay goto heddani.
Ne Tëngéej ba Mbambilor ba Gorom ba Déni ba ak ñëpp rek kenn desul.
Kala ko joguino ɗen fof ari ha Fuladu, hay goto heddaki.
Lépp lu ñu amee woon lépp ñëw na ba Fuladu, kenn de manqué wul.
Kamɓe fof ɓe ngari weltorade ceernajo o,
Ñooñu ñëpp ñëw nañu. Nee na bégee itam sëb ñëw di la naan marhaban.
kamɓe fof ɓe ngari jaɓɓade ceernajo o, kamɓe fof ceerno ɓe ngari seedade yeeso makko
Ñooñu ñëpp ñëw nañu, ñu ñëw gàttanu seen sëriñ. Ñooñu ñëpp ñëw nañu. Nee na itam jàkkaarloo sa xar kanam gu leer gu tedd gi, ndax sa xar kanam gi nga xam gi dafa mucc ayib.
haɓgo ngo yodgo ngo ittango e photocopie jinnaɗo makko o.
Ne xar kanam gu rafet gi, ne kañu jël ci photocopie moo laay na Serigne Mouhamadul Mansour.
Kala darɗomo hannde ina andi Sidi Hamad Mansour
Ku la gis xam na ne yow yaay Serigne Mouhamadul Mansour ci zahir ak ci baat.
kala darɗomo ɗo ina andi sikki ala kanko woni zahir mum e baɗin
Ku la gis fii xam na ne sikki sakkaamul, yow yaay zahir bi, yaay baatin bi.
Soro dem na waaye demul.
Waaw,
ko heddi hen
Yaa ci waar wi, yaa ngi dundal diina jeeg tariixa bi baay da dundal sigil nga ko kuma.
woy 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 woyan nañ ko waaye baax na dafa xat.
ne dafa xat rek,
Dañu defoo taalifon ay woy.
Ndax dañu ko taalifaloon woy.
Kono lowdi ndi.
Waaye daal tam xat-xat bi.
Lowdi hannde o.
Ne tey jii ci barnamis bi, maanaam programme bi.
Ɗi heddi e ñalawma o.
Nee na programme bi moo xat, la ñu ne soroon bari na.
Ko ƴettunoɗen ko.
Waaye li ñu yéene woon.
En mbawa
Waay waay, wallahi mënuñu ko defoon si Malick.
Kono noon.
Ne Dëkk bi yëpp.
Wuro ngo fof. Jaɓɓumomo.
Ñëpp la dalal.
Sirru Sidi Mouhamadou Mansour.
Ne secret bi ci Mawlaaya Serigne Mouhamadul Mansour.
Sikki ala.
Sikki sàkk amul. Waay waay, mi ngi ci yow si Malick.
Gandirta ɗum.
Noo koy xamee rek.
Min.
Moom Thierno Amadou.
Nanngata ñalawma o.
Ne bi ñuy jàpp bés bi.
Mi arɗo hanki.
Moom dafa ñëw fi ca guddi ga.
Mbaɗa heɗo banda.
Mi ngi xalaat di déglu benn bande.
Nde jinnaɗo makko jaaɗen toon nde.
Ne bañ fa demee ci Serigne Mansour radiyallahu anhu.
Mbaɗa heɗo banda o.
Mi ngi xalaataat wala di dégluwaat bande ya.
Nanmi omo wiya.
Muy wax ne moom Serigne Mansour.
Mbaɗa salmina sehelam.
Moo ngi maa mu ngi wax ne maa ngi nuyu sama xarit.
Mbaɗa salmina giɗam.
Maa ngi nuyu sama soppe.
O wi noon.
Mu ne nag.
Ngan lu ñuy waajal juróom-ñaari at.
Ne ngan li nga xam ne ñu ngi koy waajal juróom-ñaari at.
Mu teewi ak.
Mu tëx a àgg.
Dinaa ñëw nag.
Dinaa ñëw nag. Nii la ko dégloo.
Ɗo jooɗimi ɗo.
Fi mu toog rek.
Sëñ Ibrahima Dieng o e jooɗi.
Cheikh Ibrahima Dieng mee toog.
O wi kam Ceerno.
Mu ne ko Ceerno.
Xanaa yëguloo ne.
Xanaa yëguloo ne.
Bi muy wax kaddu gi.
Bi muy wax kaddu gi.
Ak bi sëñ Habib di ñëw.
Ak bi Serigne Habib di ñëw.
7 at.
Juróom-ñaari at la foofu. Waay waay, kon ngan li mat la. La ilaha. Ah, sëñ Boubacar yaa ngi toog moo colonel.
Ɗum noon.
Kon nag.
Ko sirlu mawɗo hen.
Loolu sekkere la ci biir.
Minen fof amin.
Ne ñun ñëpp ñu ngi ni.
Ko taana liggi ko.
Sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick li mu liggéey la àddina bi ak diine ji.
E aduna o.
Ci àddina laa wax.
O andini en
Li mu xamal, lu ñu xamal ci yonent bi.
Hay goto andana ɗum
Kenn ku dul moom xamal ñu ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp.
Wona ɓesgu Serigne Touba.
Ne du njabootu maam borom Touba.
Ɓesgu maam Limam.
Du njaboot maam Limaamu.
Wona ɓesgu Seydi Hadji Malick.
Ah, Chérif la Seydi.
Wona ɓesgu Seydi
Ne du njabootu Seydil Hadji Malick.
Wona ɓesgu Cheikh Oumar.
Du njabootu Cheikh Oumar.
Minen fof.
Ñun ñëpp.
Amin joguinima teddugal.
Ñun ñëpp ñoo la amelu njukkalu teraanga.
Amin jogini teddugal.
Ñoo ngi la amelu njukkalu teraanga.
Hadji Malick Sy.
Seydil Hadji Malick sama.
Ko andini Haali nane.
Ndax liñ ñu xamal ci Rasulullah. Wax na ne sànq.
Ñande fof.
Jamono ju ne.
Saɗa nana jimɗi makko.
Booy dégg xilaasu zaab wala woyu Seydil Hadji Malick.
Wayno aɗa huccite.
Da ngay mel ne ku jàkkaarloog Sayyiduna Muhammad.
Ina wayno.
Dafay mel ne.
Gila cukagu makko.
Da ngay ci bi mu nekkee tout tànk.
Aɗa wurde e makko.
Ngay dund ak moom.
Ina wayno aɗa
Dafay mel ne da ngay doon màggandoo ak moom.
Aɗa wonde e makko.
Dafay mel ne da nga nekk ak moom.
Heede makko.
Dafay mel ne yëppam xam nga ko ngir sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick.
A are galle ma.
Waaye yaa ñëw sa kër.
A are ɓesgu ma.
Yaa ñëw ci sa njaboot.
A are sehilaaɓe.
Yaa ñëw ci say soppe.
A are yiɗɓe ma.
Yaa ñëw ci say bëgg-bëgg.
Ari kadi e almuɓe.
Te waaye itam ñëw nga ci say taalibe.
Fof ko men.
Ñun ñëpp njabootu Seydi Hadji Malick.
Eɗen gandi.
Ñun xam nañu ne maam Cheikh Sidi Hadji Umarul Fouti am radiyallahu anhu am nañ fandi.
Cheikh Oumar wonko addi ɗo. Yooɗi yooɗi ha.
Moom rafetal na ba rafet kaar jekk.
Yooɗi ha yooɗi.
Rafet na jekk na.
Sidi Hadji Malick.
Cheikh Seydil Hadji Malick. Waaw waaw.
Sidi Hadji Malick.
Cheikh Seydil Hadji Malick.
Ɗum noon fa tabarakallahu.
Waaye nag fa tabaarakallahu.
A are galle ma.
Yaa ñëw ci sa kër.
A are ɓesgu ma.
Yaa ñëw ci say njaboot.
Wonno hakkude men.
La nekkoon seen diggante yéen ñaar.
E ceernajo o.
Te ci ak sëriñ bi.
A watti ɗum ɗon.
Waaye yow da nga koo rafetal jekkal ko.
Fof ko an.
Da nga koo yokk wàññi woo ko yow.
Ngal fof ko an.
Waaye lépp biir ak biti yow.
Moƴƴere nde fof ko an.
Mbaax gi yëpp yow la.
Ƴewne min jeehi Bruxelles.
Xoolal bi ñu nee Bruxelles.
Seedeji ɗi nani.
Seede yaa ngi ni toog.
Ko wonno ɗon.
La nekkoon foofa.
E ñalawma he.
Ci bés bi.
Teddungal ngal.
Teraanga ji.
Nde jaarumi toon.
Bi ñu nee foofu.
Addi kam ha ɗo.
Looloo ñu wammat ba fii si Malick.
Sababu ne moƴƴere ma.
Ndax sa mbaax.
Sababu mo yaajene ma.
Ndax sa yaatu.
Sababu no ɗiggere ma.
Ndax itam ni nga woyofe. Te wàcce sa bopp boole ci.
Lestugol hoore ma.
Te nga dis gan. Fa tabaarakallaahu kër gi.
Wattuɗum e galleji ma.
Waaye boole ko ci say njaboot, ci say kër la bokk.
Oɗo ñalawma.
Fii ci bés bii.
Oɗo ñalawma.
Bés bii.
Wattu ɗum e ñalawma.
Nee def ko ci say bés la, yaa ko moom.
Oɗo ñalawma.
Bés bii.
Oɗo ñalawma.
Bés bii.
Wattu ɗum e ñalawmaji.
Boole ko ci say bés yi nga ameel sa bopp.
E Calendrier ji ma.
Nga boole ko ci say calendrier, yaa ko moom. At wu ne.
Ko an jeeyi oɗo.
Yaa moom sa bés.
Sa ari.
Boo ñëwee.
Ko an jeeyi.
Yaa ko moom.
Sa neli.
Boo yóbbante yaa moome. Si Malick.
Ɓesgu fof ne salmina.
Njaboot gi yëpp ñu ngi laan nuyu.
Galle Sëñ Touba nan ɗo.
Nee na njabootu maam borom Touba yaa ngi fi.
Mamor nani.
Sëñ Mamor Bousso ngi nii. Sëriñ Abdoulahad a ngi nii.
Kamɓe fof ɓe Ndiagne.
Ak ñëpp a ngi fi. Sëriñ Ndiagne Diop.
Maire.
Monsieur le maire Bambilor di sa taalibe.
Darde makko yooɗi.
Taxawaayam itam rafet na.
O ari o walli en.
Ñëw na dimbali nañu dalal.
O ko koɗo makko.
Ne moom gan gi sax ganam la faf.
Ɓe ko hoɓɓe makko.
Ñii gan yi fi nekk say gana.
E junggam tan.
Ne jaare ci loxoom rek.
Mi o ari.
Waaye ñëw na.
Ko kanko joni.
Waaye daal moom man maa ko wuutu woon.
Monsieur le ministre.
Monsieur le ministre.
Ala ɗo.
Ñëwu fi.
Sinno omo wonno.
Bu fi newoon.
Kanko artanno.
Mooy ñoom ñaar ñooy ànd ñëw fii.
Sall Diop nana
Ne Mor Sall Diop a ngi ne taw.
Mo Sall Diop nana.
Mor Sall Diop a ngi ne toog.
Maire chef de cabinet makko.
Ne chef de cabinet ngi ne toog.
Ganna nana.
Ne sëñ Gànnaa ngi nele.
Aziz Seck nan E catholique ɓe.
Ne Aji Sekk ngi nele. Ne ak catholique yi.
Hay goto heddaki.
Ne kenn desul. Ma dem baa ngi foofu toog.
Kamɓe fof ɓe ɗo.
Ñoom ñëpp a ngi toog.
Pape Sow.
Ne Serigne Pape Sow.
Teddungal manngal.
Teraanga ju rëy.
O addi ɗo hen.
Moo fi def, moo ko fi def moom itam.
Yo Allah yoɓ Mademba Ndour ne.
Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Mademba Ndour.
Teddungal manngal kadi.
Teraanga ju rëy la fi def.
Sidi Diaw.
Sidi Diaw teraanga ju rëy la fi def.
Ay jaraaf en ɓe nani.
Xoolal jaraaf yaa ngi ni ñu baax. Waaye waa jaraaf yaa ngi.
Jaraaf en Bambilor.
Suñu jaraaf Bambilor baa ngi ni, jaraafu Déena ngi ni, jaraafu Sangal Kama ngi ni, ñëpp ñëw nañu ngir gàttandu. Alhaaji Idrissa ngi ni, Suba ba léegi mi ngi.
Subaka nan ɗo. Lamtoro.
Lamtooro si suba ba léegi mi ngi fi.
Sëñ Oumar Mbacké.
Sëñ Omar Mbacké.
Mo Gaynde Fatma.
Moom mu sax si Gaynde Fatma.
Ko ɗo ñalli.
Fii la yendu.
Ko Alhaji Youssou oɗo.
Alhaaji Youssou ngi nii.
Wonanimo ɗo.
Yu sëñ Youssou Mbaye ngi moo ko fi teewal.
Mo sëñ Abdoul Fatah.
Kii bu sëñ Youssou Mbaye, bu sëriñ Abdou Fatah, bu sëriñ Cheikh, bu Modou Moustapha, bu Sëriñ Touba Mbacké.
Darde makko ɗo yooɗi.
Moom itam taxawaayam rafet.
Sehilaɓam.
Nee na xarit, samay xarit.
Yiɗɓam.
Samay soppe.
Waɗon ɓemi dental.
Ñi ma defal itam mbooloo.
Yiɗɓe Ceerno Amadou.
Ñu yéen a soppee Thierno Amadou la ñu wooyee seen bopp. Ñooñu ñëpp ñu ngi fi.
Ceerno Cheikh Ka nani.
Thierno Cheikh Ka ngi nii toog.
Ummi ko ha Dagana.
Moom mi ngi bàyyeekoo Dagana.
Ala ko addi mo.
Dara andi wa ko lul bés bi dala gàttoon sëriñ bi rek.
Oumou Dieng nan ɗo e dental.
Soxna Oumou Dieng a ngi nii.
Kanko sosi ngal ɗon dental.
Ne Pap sëñ Papis Diop bu c'est le maire mi ngi fi.
Maire Tivaouane Peulh.
Ne maire Tivaouane Peulh sëriñ Papis Diop.
Elam giɗam.
Nee na xarit soppe di moom.
Daraniɗon ko suuɗe ko.
Moo ko taxawu guddeeg bëccëg.
Nehiɗo moƴƴo.
Ku yaru itam ku baax.
Ari tawede.
Mi ngi ni toog.
Sehil Mame Omar Mané.
Nee na sama xarit sama soppe maam Omar Mané monsieur le maire. Moom mooy maire Rufisque.
Ari nan ɗo.
Moom mi ngi fi.
Ko woni ɗo henna ko Boubacar Diawo.
Ak Serigne Thierno Boubacar Diawo mi ngi nii. Sëñ Baka sëñ Thierno Babacar Diawo.
Arde dendagal Fula.
Moom moo ñëw ànd ak mbokki Fuladu yëpp.
Hay goto heddaki.
Kenn desul.
Somi wawi hay somi yiiɗi haalde ɗum.
Thierno Ousmane Sy. Mi ngi ni toog ku baax.
Ousmane Sy. Ousmane Sy.
Rakku Thierno Amadou la.
Miñam sehelam.
Nee na xarit la, rakk la, soppe la.
Ɓufɗo ɓesgu
Nee na moo yiir njaboot gi.
Ɗo.
Fii.
E Fouta fof.
Ak Fuuta yëpp.
O ari omon ɗo joni.
Mi ngi ni toog.
Teddungal manngal.
Teraanga ju rëy la fi def.
Sehelam Ousmane nana.
Nee na sama xarit maam Ousmane Ba mi ngi ni.
Sehelam Alhaji Malick.
Nee sama xarit sama rakk Seydi Hadji Malick Ba.
Ala ɗo.
New fi.
Kono mon ɗo.
Waaye mi ngi fi.
Darde tiɗnde.
Taxawaay bu rafet.
O waɗi.
Def la def ci bés bi.
Omo jeeya ko fewni.
Moom bokk na ci ñu taaral bés bi.
Wonɗo nannguno ñalawma.
Am na fi mu jàppoon bés.
Ɗum waɗi o tawa.
Looloo tax teewut. Waaye maam Ousmane wuutu ko. Moom mi ma wuutu ko man Thierno.
Haji Lamine Allah jarama.
Alhaaji Lamine Ngom jërëjëf, Yàlla jërëjëf yow.
Talla Ngom jërëjëf.
Serigne Talla Ngom jërëjëf, Yàlla jërëjëf yow.
Allah jarama on.
Yéen jullit ñëpp jërë ngeen jëf sans distinction. Yéen woykat yi jërë ngeen jëf yéen itam.
Sinno ko Ko sagam.
Ne bu doon sama sago man it.
No jiɗirmi ni.
Li ma bëggee.
Onon fof on garan jiyen
Yéen ñëpp da ngeen di ñëw sukk ci kanamu sëriñ bi mu jox leen loxo ngi mu ñaanal leen.
Onon fof.
Ñun ñëpp.
No jiɗirɗon ni.
Ni ngeen bëggee woon.
Ko inde mon nde on mi haala.
Ne seeni tur lay jaar benn benn benn.
Ñalawma no fayi.
Waaye bés bi dafa xat.
No jiɗirɗen ni.
Ni ñu bëggee.
En mbawirani.
Waaye mu ne wuñ ko noonu.
Koɗo men nani.
Suñu gan a ngi nii.
Kanko keɗiɗen.
Moom la ñuy déglu.
Yo duwon wuro ngo.
Na ñaanal dëkk bi.
Yo duwon diwan o.
Na ñaanal diwaan bi. Na ñaanal Sénégal. Na ñaan.
Koko jaabete.
Ñaanam jay nangu.
Prise bam makko o.
Ne prise bayam ba.
Nawarani.
Waay waay yóbbu ko.
Yo yaltin prise.
Na ko génne prise bi mu branché ñëpp. Waaw waaw si Malick.
Yo yaltin prise o.
Na nga génne prise bi.
O branché.
Nga branché ñu ñun ñëpp.
Télévision Bambilor nani.
Waay waay waay.
Télévision Bambilor nani.
Télévision Bambilor TV ngi ne ak rajo.
Bambilor TV.
Bambilor TV.
Radio TV.
Rajo TV.
E Asfiya.
Asfiya ngi nii.
Gila subaka.
Ci suba.
Ko ɗo ɓe ngoni.
Fii la ñu ne.
Gila subaka ɗo ɓe ngoni.
Sëriñ bi soo ba léegi fii la ñu ne.
Ɗum noon.
Kon nag.
Minen min ganda ko min mbaɗanta.
Xoolal xamutuñ lu ñu lay defal ñun xamuñu ko.
Min ganda ko min mbaɗanta.
Xamuñu lu ñu lay war a defal sax wallaay.
So wawi addude asaman.
Waaye bu ñu woon a wàccee asamaan teg ko ci sa loxo. Yàlla xam ne dañ koy def.
Saabu yiddeme makko.
Ndax suñu cofeel ci yow.
Kono yiddeme makko.
Waaye suñu cofeel ci yow.
Yiddeme jinnaɓe makko.
Waaye itam ngir sa waajur wu tedd bi.
Fa tabarakallahu.
Fa tabarakallahu.
Futuro yoni.
Ne timis a ngi jot.
Kono mana ala sago en juulat.
Waaye fokk ñu julli sëriñ bi.
Juulen.
Sëriñ bi ne.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون.